Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yu Khass TV, ñu ngi leen di nuyu. Image yi ngeen di gis fii mu nekk ci diggante apiasu Ila Touba bi, diggante Dakar ak Touba. Boo génnee Thiès tuuti rek, benn camion bu safoon ay sachet ndox doon ko wutali fële ca dëkk bu sell ba ci Touba. Ku ne xam ne ni ñu ngi ci jamonoy màggal gi, mu lépp loo lu jëm ci mbirum naan ak lu jëm ci mbirum lekk ak xeet yi mel noonu ba ci ceeb. Ku ne xam na ni camion yi fi mu toll nii, ñëpp ku ci chargé Dakar rek yaa ngi jawali fële ca Touba. Camion bi nag mi ngi safoon li nga xam ne mooy oto ndox, dafa daanu ci Ila Touba bi démb si guddi. Information yi ñu jox, 23 heures ci la daanu fii ci Ila Touba bi. Oto mënul dem, oto mënul dikk. Ku ne xam na ni fi mu toll nii dem ak dikk bi, parce que fii ci diggante Touba ak Dakar bari na trop, parce que nit ñi ñu ngi commencé màggali, moo xam ñi sëf ay bagages wala ñi nga xam ne ñi ngi yóbbu li nga xam ne mooy ay client. Nit ñi ñu ngi commencé dem. Gis ngeen sachet ndox yaa ngi noonu, ñaari camion la bi jiitu woon nag moom moo daanu. Ndox mu baree baree bari toj na ci nag, yàqu na ci. Waaye li ci gën a yéeme, 23 heures ba jamono ji may wax ak yéen, mën naa ni une heure jot na, une heure, waaw, jamono ji may wax ak yéen une heure jot na, waaye ba léegi camion bi kenn mënu koo yëkkati. Oto yi ñi ngi def rang goo xam ne si yéeme na. Gis ngeen sachet ndox yaa ngi noonu, huile bi tuuru na si kaw tali bi yëpp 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 yëpp. Camion baa ngi noonu daanu. Fi mu toll nii embouteillage bi fi am yéeme na, metti na trop trop trop. Xam naa kilifa yi nga xam ne si ñoo yor Ila Touba bi, buñ ko seetaanee rek ñu gaaw ñëw yëkkati camion bi ngir dem bi ak dikk bi mën a jàppandi fii ci autoroute Ila Touba. Gis ngeen ko, image yaa ngi noonu. Waaye nag alhamdulilah, Yàlla def na ci tawféex, kenn gaañu ci, kenn ñàkku ci bakkanam. Camion bi moo daanu, xanaa kay bagage yu yàqu rek mooy sachet ndox yi. Ñu ngi masaw ki nga xam ne si moo ko moom, doon ko jëmee fële ca dëkk bu sell ba, doon def commerce. Ku ne xam na ni jaaykat yi ñiy yëngu ci mbirum jaay, ndax màggal li muy dugal ci koom-koom ci dëkk bi, ci réew mi dafa bari. Bu màggal gi jotee rek, jaaykat yi, commerçant yi ñëpp dañuy wutali fële ca Touba, yóbbu fa marchandise ngir jaay ko. Waaye nag gis ngeen ñu ngi noonu, ñu ngi koy yëkkati, mais depuis boobu ba léegi mënuñu ko yëkkati. Oto bi léegi la agsi sax, mais nag il appuyage bu mel nii, oto bu ci daanoo diggante 23 heures ba une heure ci 13 heures ci bëccëg, kon waroon nañ cee gaaw yëkkati ko pour dem bi ak dikk bi mën a jàppandi. Camion bi sànq la ñëw, mi ngi noonu di ko yëkkati. Ñi ngi ñaanal ñëpp yoonu jàmm. Ñuy wax safoor si rek ñu def ndànk, di daw ndànk, comme ni ko sëñ Fallou waxee woon rek ci kotam ba, di daw ndànk rek. Heure boo àggee baax na, moo xam nga yeb client wala nga yor sa particulier di màggali wala nga sëf ay bagage, lu mu si mën a doon rek ngay daw ndànk, parce que Ila Touba bi macha Allah tali bi neex na, tàlli na. Boo toppee sa neexaayu oto rek man nga lor sa bopp ba lolaare ñi nga xam ne si ñoo doon dem, parce que ñu bëree bëri départ nañ Dakar depuis ci suba, waroon a yegg Touba, mais mënuñoo dem ndax embouteillage. Da ngeen gis rang oto yi noonu mu fees del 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 del. Na tali bi daal na chauffeur si di def ndànk. Ku ci sonn nga tëdd nelaw ci màggal gi. Boo nelawee ba pare nga jugaat yab say client ndànk. Bu fekkee particulier nga yor, boo sentiree ay nelaw ci sa bopp, nga nelaw ba pare doog a jawali fële ca dëkk bu sell ba. Moo gën daw ndànk dal ndànk, ñu ko waykat bi waxe woon. Image yaa ngi noonu ngeen gis, mi ngi noonu, ñu ngi yëkkati oto bi boobu ba léegi, waaye mu mel ne yëkkati bi moom dafa am ay jafe-jafe pour mu jug. Damaa xamul nag yan jafe-jafe lan am, parce que oto bi boobu ba léegi yàgg na fi, lu mat 30 minutes a ngi nii muy yëkkati, mais mënul fexe ba jóg. Mais bu fekkoon xaw nañ koo jekkal tuuti rek, mu féete ci côté droite bi wala benn côté bu mën a jëm, ñi nga xam ne si ñooy oto yi nekk suñ ginnaaw mën a jàll pour yombalal dem bi ak dikk bi. Mu doon loo xam ne daal yéen a ngi koy dund, mbokk yi, fii ci Khass TV.